Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 19 ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteel weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru octobre ci atum 2023. 19 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga xam ne danga koo dàq ci sa yërmande. Allahumma inni a'uudu bika min alsheytaani rajim. Allahumma inni a'uudu bika min alsheytaani rajim. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ragalal ñaanu ku ñu tooñ, ndax amul genn kiiraay guy dox ci digganteem ak Yàlla sunu boroom. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ittaqi daawata almaslum fa innahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h42, 5 waxtu yu tegal 42 simili. Tisbaar 13h22, benn waxtu wu tegal 20 simili. Tàkkusaan 16h22, 4 waxtu yu tegal 20 simili. Timis 18h55, 6 waxtu yu tegal 50 simili. Gee 20h06, 8 waxtu yu tegal 6 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, di so 18h51. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.